Xamuñ fi ñu teg seen tànk. Keneen ki nga xam ne man mooy sama déception, sama pire déception ci politique bi, koo xam ne amul vision, mooy Thérèse Faye. Mooma tegal ma photo Thérèse Faye, ndax Thérèse man sama rakk la. Mooma gaawal tuuti. Thérèse sama rakk la, moom bokk na ci raar kii politique yoo xam ne damaa sekkoon ak moom demalante dikkalante. Macky Sall defar ko lu ne ci COJER ba fii. Man Thérèse, première fois bi ma ko gisee mooy seen meeting d'investiture bi ngeen doon def Jàmmalaay.
Jàmmalaay.
Ndeysaan, moo sama papa ji ñëm si Yàlla Alioune Badara Cissé.
Tout à fait.
Thérèse moo doon wax pour le compte des jeunes. Momar, mu gaaw tuuti.
Des étudiants.
Des étudiants. Mu tuuti loolu nekk fel, ma ñiimantal ko, ndax dama ne xale bi xale bu am jom la, xale bu am personnalité la, te xale bu dëggu la. Moo wax Macky Sall petit ba grand, Macky Sall def ko fii directrice case des tout petits, desalu ko dara. Dafaa nekkoon na député suma juumulee wala.
Nekk na député la ba léegi.
Voilà, mu nekk directrice case des tout petits, yàgg fa, def fa liggéey bu mucc ayib. Jóge fa ñëw FONGIP ci xale bu tuuti. FONGIP nga xam ne presque regroupé na plus de cinq ministères. Ci xale bu tuuti, ci jigéen. Ñu jox ko. Ba pare Thérèse ñeme xeex. Moo doon monter au créneau saa yu APR nekkee en difficulté, gars yi daw, Thérèse moo doon nekk au devant de la scène, yenu xeex bi. Yenu xeex bi di xeex bu ñëpp noppee mooy xeex. Macky Sall defal ko lu ne ci àddina. Man mii, ba mu bëggee kii nekk ministre, dama ko ne: man de Thérèse, su ma sañoon nga des fii ci FONGIP, ndax ministre titre la, waaye FONGIP moo ëpp doole ministre. Waaye la ma waxoon à l'époque, mi ngi may seetaan, mooy expérience bi, ma nangul ko ko, te wax na dëgg, ndax ministre dafa rëy quand même ci CV. Mu nekk ministre, ñu jox ko lan de la femme, muy lu diis, lu fort. Macky Sall desalul xale bi dara, desalul Thérèse Faye mii dara, desalu ko ko. Muy dem 12 ans yi fi Macky Sall nekk yépp, 12 ans yooyu Thérèse mi ngi ci ay poste yu baax. Man nag ma xamee woon ko ngor, xamee woon ko personnalité, xamee woon ko fulla ak fayda, nawee ko ci aussi, ndax man Adus damaa bëgg gor. Xam nga as gor mooy lan? Mooy ko dul sëkk jëf. As gor mooy Adama Fall xuloo nanu, waaye dama koy jàpp ndax lii mu ma defaral. Man ko ma gis ma toog chaque jour fu ma waxee bala duma daaneel te gëm te gërëmuma Alaaji Sidy Lamine Niass. Yàlla Yàlla yeesal yërmande sama papa jooju. Youssou Ndour a ngi nii Futurs Médias, ku ne xam na la ma sekk ak ñoom, waaye ku ne xam na ne ku laal Youssou Ndour ma jóg taxaw. Ku ne xam na ne ku la Momar bàyyi photo Thérèse foofu, bàyyi ko nii. Ku laal Youssou Ndour ma jóg taxaw, ku laal groupe Futurs Médias ma jóg taxaw, ndax nag dañ maa teral. Teraanga mooy wax dëgg fa Yàlla. Adama Adis Fall, ku la jël Alaaji Sidy Lamine Niass, foofu laa njëkk a liggéeyee ci àddina, mu defal ma contrat di ma fay transport. Futurs Médias, Walfadjri, def naa fa 3 ans, 0 franc aw ma ko fa. Quatrième année ba laay doog a am indemnité transport, 25 000 lañ ma doon jox. 25 000 yooyu ma Walfadjri doon jox dafa rëyoon lool ci man, ndax moom laa njëkk a jot. Ba ma ko joxee sama yaay, mi ngi may seetaan, Ñëpp la ko mooy dama ko jàppee premier salaire. Sama yaay ñëpp la ko tasaare. 25 millions jot naa ko xanaa pendant 4 ans. Laa doon jot 25 000 francs yooyu. Ba après ma nekk ma yéeg nag di ramper di yéeg. Ku ma gis fu ma toll di gërëm Doudou Coulibaly. Fu mu toll di gërëm Ajaratu Binta Diallo. Ma ñëw Futurs Médias, Youssou Ndour la ma Sidy Lamine Niass doon fay, Youssou Ndour multiplier ko par six. Loolu mooy teraanga. Teraanga àddina bët. Waaye Thérèse Faye mi bu ko nit ñi xamee, Macky Sall la tax mu tànn. Xam nga tànneef moo garaaw Adama Fall, ndax nit bu la tànnee mooy décider na. Dalaa tànn ci àddina nit. Ëppale woo leen dara, gënoo leen juddu, dàqoo leen jàng, dàqoo leen dara. Waaye Macky Sall moo la tànn. Ku fi def mooy li may waxal Thérèse, mooy li may waxal Mimi Touré. Mimi Touré loolu ko Sénégalais yëpp bare. Waaye Thérèse Faye mii li ko Macky Sall def, Macky Sall da kaa tara ba ni mu fi jógee. Ñaata nit ñoo fi nekkoon? Macky Sall jële wàcc, député ñëw, parti bañ seen parti boobu APR, ñaata nit ñoo fa ne beaucoup plus méritant que Thérèse, ñu ko mag papa mag mat ko yaay. Waaye Macky Sall moom la jël tànn ko dugal ko ci liste yi.
Position d'éligibilité.
Teg ko ci position boo xam ne par force doole maam Thérèse day nekk député. Waaye Thérèse Faye gis naa ko temps yi muy xuppaateeg daf yëfu dof. Xam nga kooku dof yi la mën a napp. Moom Thérèse boo gisee nit ñi taxaw naan taxawaay bi mu am taxawaay traître la, waxul ñu ko ñu bëri parce que moom ni mu fëse woon ci xeex bi la. Waxul ñu ko tey nee na Fatoumata Tall lii muy def ni Thérèse la gënoon a jekk. Nee na ma wane na gor la. Na nee na Fatoumata Tall nit ñi Sénégal bu ko Sénégal découvrir Macky Sall moo tax ñu découvrir ko, mu ànd ak Macky Sall nag jusqu'au bout. Waaye Thérèse Faye mii li ñu doon xaar ci moom mooy taxawaay ba mu amoon ba Macky Sall téye nguur gi, moom Thérèse mu continuer lu ko neex ak lu ko naqari mu continuer di am boobu taxawaay ba ma fi Macky Sall jógee. Waaye ba Macky Sall jógee fi ba tey Thérèse Faye patt la def. Amul benn activité bu APR di def ma gis ko ca. Lu dul député gii muy tiitaroo nii fu mu dem di fotow, bu doon Macky Sall du ko doon. Man nag day dem coalition Diomaye ak du fa dem, man wax naa ko fii te mi may dégg. Moom Thérèse xam na ne petit journaliste yu ñàkk fayda yi ak chroniqueur yu ndaw ndawaan yu ñàkk fayda ñooñu la mën a napp, ñooñu la mën a menacé. Waaye xam na ni jeeg bii toog ma xam ko bu baax, moom itam mu xam ma bu baax li ma mën a wax ak li ma mënul wax. Moom Thérèse xam na ni ñi muy napp dellu xubb naan ay plainte ak yooyu, xam na ne fii bu fi nee plainte man ma taxaw. Man la ma wax rek laay waxaat. Ma ne nangu naa kenn ku nekk war mag, ndax li ma def nii ak war benn la. Ndax gis nga nit dangay ñeme dëgg rek wala nga nekk fenkat. Moom na daaw li ma bett ci Thérèse mooy li ko Macky Sall defaral fayu ko. Te li ko Macky Sall defaral Bassirou Diomaye Faye du ko defaral ndax du am temps ba. Taxaw na fu ne moom Thérèse maax mooma yem, taxaw na fu ne yàq lu ne Ousmane Sonko ak njabootam. Kon bu Macky Sall demee nga xaar ba ñu fal la nga dugg Assemblée nationale ne pat di wër di photo ay photo yu dof, photo yu ñàkk fayda, photo yu ñàkk xorom, photo yooyu la ka tax ngay photo wu Macky Sall la. Bu la dugalu woon ci liste ba tëpp ñu bëri ñu bëree mere Macky Sall ak amoon ñu fu mën a dugal dugalu leen mu dugal la fa yow. Macky Sall dafa won dafa gore jusqu'au bout. Kii yee wane baadoo la lii dëgg. Ndax Thérèse fi ñu ko doon xaar mooy mu continuer la ko Sénégalais yi xamee. Fii Thérèse toog na fii Macky Sall ñu koy cappi-cappee tontuwul. Te bu doon Macky Sall ma nga ci nguur ga ku mës a tontu Macky Sall mu jóg tontu la. Man mi ñaata yoon laa ko invité muy tontu muy xas fii la toog. Pastefien maire boobu Pastef boobu toog ci toogoon bokk ndoog Macky Sall benn avion di xas Macky Sall. Thérèse tontuwul, ñeneen a tontu moom tontuwul. Ñii ñu jàpp fii waa APR fii ñu jàpp dignité ñu jàpp dégguma Thérèse wax ci yéey ci yàbbi wala mu seeti leen dégguma ko.
Am na ñu mu seeti ni gars yi bañ.
Ah.
Am na ñu mu seeti, gars yi bañ koo gis, recevoir.
Ah, am na moom, am na ñu mu seeti, gars yi bañ ko recevoir. Waaw, parce que dafa wane baadoola. Yàq na nag carrière am moom Thérèse Faye. Ku amoon avenir gi nag, ku mun politique la, waaye dafa yàq carrière. Gis nga Adama Adis Fall, bésu dee ku dund doo gor, te as gor da ngay gore ba jusqu'au bout. Macky Sall deseelu ko dara, mais moom Thérèse daa wane baadoola la wane. Moo tax fu mu jëm ku am xel doo ko jël, ndax ku sañ a def Macky Sall ni mu ko def, nga xam ne yow Macky Sall ba mu yoree dalaa jox, ba mu yoru télé fexe na ba nga téye, nga ne toog pat pataaral di wër di photo woo. Su ma rombee ci TikTok bi wala ci Facebook gis ko muy photo wu naan waaw madame la députée, xaw ma lan. Man yaa ñàkk fayda, yaa way di yaa manqué ki tax nga doon député, deselu la dara. Boo doon as gor comme bokkatoo ci parti ba, ndax bokk ci parti mooy lu parti ba xewale nga taxaw, bu ñu attaqué parti bi nga taxaw. Lii ñoom Pape Malick Ndour di def, nee na Fatoumata Tall di ko def. Seen tournée yii ngeen def sa région, restructuration bi def ko, taxawu fa. Pendant ce temps là mi ngi dof dof tax di tambaambaal naan ay député la. Assemblée nationale bii bu fa taxawee, taxawaay bu ñàkk fayda la fa am. Macky Sall na jiwu ko lii, te sénégalais yi nag seen bigg fee la ñor di noté. Tey coalition Diomaye bee, damaa defee ne Thérèse Faye sañu faa dem, waaye bu ko seytaane jayee ba mu dem taxaw coalition Diomaye bee, su boobaa mën na préparer ay avocat, man na préparer samay avocat nag, danaa toog fii rëkk fee laay wàcc rëkkal ko live bu ne muut ci àddina. Parce que nag Sénégal ñoo bëggatul baadoo la, ñoo bëggatul traître, ñoo bëggatul kuy sëkk jëf. Thérèse Faye, Macky Sall nag Yàlla sunu borom dakaa bëgg. Na lu Yàlla bëgg ko mooy wan na ko jaam yi. Xam nga tey jii Adama Adis Fall, Yàlla ba la bëggee dëgg, fi nga toog nii la lay wan ñi nga war a àndal ak ñi nga war a bàyyi. Yàlla sunu borom bi ne wan na Macky Sall, ma Macky ba kii ma ne ba nu mu tudd Momar, bàyyi ma fi Thérèse Faye, ndax damaa bëgg ñii xale yii di ko waxal ci réseaux sociaux yi, muy capp capp du dof dof naa day porter plainte day nangam. Damaa bëgg mu dégg, ndax man jeeg maay wax ak moom, moom ñi muy napp, presse bi muy napp, ñooñu la ñeme di leen napp, waaye man jeeg bi maa ko rëkkal, te rëkkalagu ma ko nag. Lii dama ko jox cadeau de nouvel an, di ko xamal ne nag ne yàq na carrière am, lépp lu mus a liggéey ci àddina yàq na ko, ndax wane na ne baadoola la. Ku ànd ak Macky Sall mu defar la lu ne, nga ne ko fi ñuq di piis bët ñii, ndax li muy def ak piis bët coalition Diomaye benn la, ndax Macky Sall mi ngi jàkkaarloog Pastef, ñu toroxal ko, def ko lu ne. Fii lañ toog ñu accusé Macky Sall de lu ne, traité ko lu ne. Moom Thérèse Faye Sall mu ne pat pataaral toog Assemblée nationale ne pat. Bu doon gor moom Thérèse day démissionné, bàyyi poste député bi, ndax nit dangay doon gor dong baa nga doon jaam ba faw. Moo tax su ma déggee ñu naan ay séeréer séeréer, fii kenn ku ne am nga valeur, waaye nit doo toog jël seen poste te liggéeyoo la leen. Thérèse Faye mii bu doon as gor dëgg, poste assent poste député bi lay jàllax Macky Sall, delloo ko na mérité woo ko, yelloo woo ko. Fii nag daaray lëkk la, gudd nopp jaru fee jaay. Nee naa sama genre gii toog, ñun xam nañu lu ci ruq yi, xam nañu lu ci el yi, xam nañu lu ci biir, xam nañu lu ci digg bi. Waaye moom Thérèse moom, man damaa toog calmement di ko xaar ba mu xëy suba dëggal boppam ne mi ngi jóge naa APR. Man loolu laay xaar ci moom, loolu lay jaadu, toog def communiqué ne man bàyyi naa APR. Loolu la yëfi gor. Dellool APR seen poste député, loolu yëfu gor. Waaye bis bu toogee moom Thérèse Faye daa ne maa ngi bokk coalition Diomaye, su boobaa dee dina ko gën a dund, ndax li ma def ni déjà loolu la. Waaye man li ma ko merewee mooy li mu toogee ba tey nekk député APR, di téye poste ba, téye immunité ba, téye passeport ba, te liggéeyaloo APR. Juum nga nag, te suba dina la wan ne juum nga.
Ndax loo bàyyi ngir APR, APR ko gën. Bu dee da ngaa bàyyi APR ngir neexal Jomaay, ndax xam nga fi ñu toll ñoom li ñu fi ñu toll ñëpp léegi séeréer lañu. Gis nga réew mi fi mu toll nii, jaam yeeg baadooleeg traite yëpp ñu jóg naan ay séeréer lañu. Tous les jaam du Sénégal, tous les traites du Sénégal, ku ci am sa koo xam sa maamaati maam, sa 150e maam séeréer la, yaa ngi taxaw naan waa man sax Jomaay sama mbokk la, séeréer laa. Xam nga loolu mooy lu pathétique, mooy lu ruslu, mooy lu humiliant. Ndax man mënuma, man Bassirou Diomaye Faye, ku ne xam na ne man maa ko bëggal sama bopp. Waaye sama fukki xel ak juróom-ñaar xalaatuñu ma naan maa ngi dem làng ak waa Pastef, xalaatuma ko ci àddina. Loolu dee moo ma ko gënal, xalaatuma ko. Bu yeboo naa dee ci torox, waaye man xalaatuma naan maa ngi sekk dara ak waa Pastef, parce que gëmuma Pastef ba keroog may sàngoo suuf na damaa gëm ne Pastef baaxul ci réew mi. Loolu laa gëm. Yàqul nag dara sama diggante ak Bassirou Diomaye Faye, ndax loolu du yëfu politique. Waaye nit nit teral la. Thérèse Faye mi bu du woon Macky Sall, kan moo koy xam ci àddina? Macky Sall jëlee la fële nga sew ruuj, tey nga neex a xool ni mu mel nii, léegi la ko neex mel. Waaye jamonoy investiture ba ca jàmmalaay peese wu sa 10 kilos. Macky Sall tax nga yor ci oto yu baax yi. Macky Sall tax tey nga tabax immeuble. Macky Sall tax nga bokk. Macky Sall tax ngay takk ci or yi. Macky Sall tax ngay takk jam ci jamaa yi. Macky Sall tax nga dugg ci avion yi. Macky Sall tax ngay wii wii wi. Macky Sall tax boo génn ñu ne Macky maire jareer bee, Macky Sall tax ñu xam la. Loo doon ci àddina ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Macky Sall la ko def. Waaye baadoo la, jaam, traître weesuwul ki tax nga doon ba mu doonatulee nga kajji ko, kooku di ko jaam la. Fii nag Sénégal, kenn mënu fee napp kenn, kenn mënu fee yëy kenn te deewut. Yaa def ñu wax, boo deful woon kenn waxut, ba nga defulee kenn waxut. Waaye maa def bu leen wax amu fi. Tant que yaa ngi nekk député APR laa la wax, du toog ne pat di téye mandat APR te defoo waxoo, dañuy toog wax. Justice nag moomoo ko ëpp fi kenn avocat fii, kenn saagaw la ndax jaraloo kenn saaga. Man duma saagakat, waaye boo doonee baadoo la, dañuy taxaw ne la Thérèse Faye baadoo la ka. Te nag xaaruñu loolu foofu, kenn xaaru la fa. Nga juum nag wane cécité politique ak ñàkk flair. Je le répète, Macky Sall koo ko jëndee, Macky Sall ko gën. Koo jëndee Macky Sall, Macky Sall ko gën. La preuve ngi nii. Pastef ñi ngi lekkante seen biir. Macky Sall ma ngay defaru. Macky Sall suba bu ñëwee, bu taxawaatee fii ne président, ñëppay daw fatal ko fii réew mii. Macky Sall bu taxawee, xam Ousmane Sonko moo joxoñ Bassirou Diomaye Faye mu toog. Macky Sall bu subaa bu joxee ne vert bi, vert bi la ñuy fal, ndax Sénégal dañoo juum xam ko, te juum bii dootu leen dalati. Thérèse nag, yàqal nga sa bopp lu rëy loo xam dootoo ko amati abadan daay. Man Macky Sall moom xam na, xam na la. Te Macky Sall a bien fait, wan na àddina yëpp nit ñi ay jaam lan.
Qui sont ces gens-là?
Xam na Macky Sall léegi moo tax man damay ñaan Yàlla sunu borom bi 2029 Yàlla Macky Sall dellu si. Ndax Macky Sall fa ko Sénégal gën a soxlaa, fa Macky Sall ñoree fa la demee. Waaye demam bi dafa baax, ndax demam bi dafa tax Sénégal xam na juum nañu, Sénégal xam ki ñu ñàkk, Sénégal xam ñan ñooy jaam yi, Sénégal xam ñuy jaam yi, Sénégal xam ñuy baadoole yi, waaye Sénégal xam ñuy gor yi, ñuy bete bete yi. Macky Sall ci boppam xam na ñi mu war a àndal ak ñi mu warta àndal. Moo tax mooy seul parti boo xam ne perte nga pouvoir ba tey nga nekk ci xolu sénégalais yi. Ñii ko doon sonal di ko tuumaal, ñi ngi nii di reyante seen biir, tawluñu kenn, ñi ngi lekkante seen biir, te kanam la jëm. Pendant ce temps là Macky Sall ngi defaru, APR ngi baax, ñi ngi seral xol yi. Macky Sall Yàllaa ko teg loxo ba tey mi ngi ci kaw. Yow nag baadoole bii nga xam ne, ndax nee naa ku sa baadoole feeñ tey rek. Baadoole gis nga Adama Fall, nit Ñaar ngay xamee yëfam, mu nekk ci jafe-jafe wala mu nekk ci mbégte. Bu amee nguur fuuy bew, yëg boppam, wane boppam. Bu ñàkkee nguur tamit, ñaara mën a feeñ, ngorom wala baadoolaam. Sénégal na dañoo tàmm ñu ku ñàkk nguur mooy ay Faali Sekk, xeet googu nga xam duñu ay nitu dara, tekkiwuñu dara, ay sagaru nit. Sagaru nit yooyu, Bassirou Diomaye Faye damaa defe ne manqué wul bay jël ñii. Yow ñii nga xam ne Bassirou Diomaye Faye doo defal ci àddina li la Macky Sall defaral, xalaatu ko. Parce que nag yow da ngaa dabe bas am ay nitam te Sénégal duñ la baal nga taxaw. Moo tax ñemewul taxaw di tagg Bassirou Diomaye Faye, ñeme woo ko. Bas soxlawul ñu mel ne yow, ndax Bas ci boppam nag dafa am nu mu jëlee nguur gi, am moom tamit lu mu gëm. Balaa taral benn jàmm bu jóge fee, taral ñi mu ànd démb barki démb. Te nag ku qui a trahi trahira. Ku trahir wor ki la teral, koo xam ne bu du woon moom doo doon. Waxuma la ak yow mii ñu, parce que 2 ans moo ko fi dese. Macky Sall di def di doxal. Yow mi nga xam ne daraja ngay topp ak poste, ndax ak loola Macky Sall mën a te Macky Sall deful dara, yaa ko def. Ak loola Macky Sall mën a def ci àddina, dangaa waroon a fàttaliku ne bu la Sénégal xamee moo tax. Boo amee kër, Macky Sall laa tax. Boo dawalee oto Macky, bu doon étudiant université doo nga nekkoon, cag-cag doo ko am, waxuma la trottinette. Waaye Macky Sall tax nga dawal ci oto yu baax yi. Macky Sall tax nga am sa këru bopp. Macky Sall tax nga takk ci or yi. Macky Sall tax nga bokk ci, nga takk ci jamaa yi. Macky Sall tax boo doxee, boo romb ñu ne Thérèse Faye nga ne. Kon yow bala Macky Sall jamoon paaka ba ngay nàcc, dangaa waroon am sa ngor, jaamu Macky Sall ba keroog mi dem. Loolooy gor. Waaye dangaa wane sa bopp. Bu subaale da nga am gàcce, ndax Macky Sall ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina dellusiwaat ci réew mii.
Incha Allah.
Macky Sall xanaa mu bañ, xanaa mu bañ a bëgg, waaye dina dellusiwaat ci réew mii. Haut la tête, haut la main, la tête haute. Yéen jaam yii ko fi bàyyi, ngeen suulu, ndax wane nañ, wane ngeen nga ay jaam ngeen, mais teew la ñu boole leen ci gor yi. Man nag maa ngi toog di la xaar calmement. Man damaa toog rek di xaar yi Thérèse Faye nga def sa annonce ne maa ngi coalition Diomaye, bugg fi créé ay séeréer, ay maa ngi jàppale sama mbokk. Loolu laay xaar. Su boobaa di nga xam ne te yow xam nga ma, xam nga ne loo yor benn yor naa fanweer. Xam nga ne boo jaayee pànk, man du ma sa morom. Man xam nga ne man ba may pànk juddoogoo. Loo jaay ba jënd, boo jaayee réew maa la gën a réew. Loo jaay ci àddina maa ngi fi toog di la xaar ne patt nag toog réglé, te man xajuma ci yow. Moo tax petit journaliste yu ndaw ndawaan, petit chroniqueur yi ngay napp, yow xam nga ne ñooñu nga tollool, ñooñu nga mën a napp. Waaye man mii boo jàkkaarloo man ak yow face to face, town mi ngay génn, maa la gën a woyu, gën la bandi, gën la kooba, gën la capable, ëpp la fit, te xam naa la. Moi je te connais, moi je te connais toi. Damaa toog sur de la xaar. Li may xaar si yow nag mooy bu dee am nga tuuti ngor, 1% de ngor bi la dese, mooy nga dellool APR seen poste député, sa suppléant ñoo toog, ndax yow baadoo la nga may teewoo ko. Waaye nag fan ngay bàyyee àddina mooy man maa ngi toog di calmement di xaar yow Thérèse Faye nga osé génn taxaw dëggal sa bopp, jeegu toog ni ma def, nga jeegu toog daal ne man Thérèse Faye maa ngi dem jàppale Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax sama mbokk séeréer la. Loolu laay xaar. Su boobaa man ak yow dalaa eesa duñu atte fee la ay toog muuru toog fee wàcc suuf, naa la rëkkal live boo xam ne ba keroog ngay sàngu suuf doo ko fàtte. Da nga xam ne mënoo xamoo maa mën. Man duma ànd ak man, maa baax ci woyu ak bandi ak jaam. Lii nag maa la ko may en passant. Publicité.